Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara fii ci Mousdajar ànd ak Aynou Mady TV, di ñaan Yàlla mu defal ñu dégg topp ba jotale bi ñuy jotale risaala yonent bi ñu am ci yool bu rëy. Ñu ngi taxewa woon ci àq bi nga xam ni ginnaaw bi nit ki defaree jikkoy boppam individuellement ba ñëw ci pénc mi, mooy àq yi ci war ci moom. Ma jiitaloon ci àqu waajur, yëgaloon ni da ciy tegu nag àq boo xam ni waajur yi ñooy cause bi, te mooy àqu mbokkoo, xuququl arham. Loolu leen yëgal ni turam sax Yàlla mu ngi ko sose ci mbokkoo, ba ñaan ni ku ko jokk moom Yàlla dinañ ko jokk, waaye ku ko dog dina ko dog. Gis nga li tax Yàlla tudde matrice arrahimu, jële ko ci arrahman, daa bëgg motiver ñi ko bokk ci yërmande ngir ñu am ñeewante seen diggante ak cofeel ak képp koo xam ni ñoo ko bokk. Moo tax Yàlla wax feneen ni wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arxaama, na ngeen sàmm dog mbokk gi, moytu leen ko. Inna Allaha kaana alaykum raqiba. Yàlla wax ni wa aati zal qurba xaqahu. Gis nga kii sa jigéen ñaale li nga am lumu da caa am aq, bu dee daraja am na ci aq, bu dee alal am na ci aq, bu dee xam-xam am na ci aq. Wa aati, joxal zal qurba kii sa jigéen ñaale xaqahu, luy xaqam. Doora wax ni wal miskiina wabna sabili, waaye nanga ko équilibré nag, wala tubazzir tabzira, bu ci àgg di yàq nag. Waaye la nga am daal, bu mbokk ñëwee yëgal ni am na ko àq, am na ci àq, jox ko ko. Muy wax ni sama yërmande de yaatu na, waaye sama rëbb am na ñu ko moom. Ñu ni ko ñu moom sa rëbb? Mu ni alladina yanquduuna ahda Allahi min baadi misaaqihi, ña nga xam ni bu ñu fasante kóllëre ngir Yàlla, bu ñu paree dañ koy dog. Wa yaqta'uuna ma amara Allahu bihi an yuusala, ñoo ñooy fekk lu Yàlla ni nañ ko jokk muy mbokkoo gi, ñu koy dog. Wa yufsiduuna fil ardi, ba tax ñuy dox toujours di yàq ci suuf si. Yàlla nee na ulaika lahumul laana wa lahum suu daar. Ne ñooñu day sama yërmande li muy yaatu yaatu, ñoom li ñuy dajel mooy sama rëbb, te it duñu am dund bu neex, du fii ci àddina, du àllaaxira. Yàlla ngi wax ni way way bu ngeen fi nekkee ba falu, am lu ñu leen méngale muy kàttan, góorgóorlu leen ba bu leen ci yàq suuf si, bu leen ci dog seenu mbokk. Ndax gis nga ñi yore wilaaya, li anna al wulaata lahum nabwatun wa ma'tabatun yaa laha ma'taba. Jabaram Xariri wax mooy dëgg. Wa ma fihimu man yarubbu sani wala man yushayidu man rattaba. Wilaaya moo baaxul, wilaayatu dunya laa wax, ñu méngale la dara poste ci àddina. Yàlla ni fa hal asiitum, mooy yéen ñi xëccoo poste yi, mbaa du da ngeen di waaj in tawallaytum, Leen fale ba ngeen jël poste yi, an tufsidu fil ardi, ngeen basé wu ca ba yàq suuf si, wa tuqatti'u arhamakum, dog seenuk mbokk. Dafa bari ci ñoom, Yàlla xam na ko ci ñoom, nañ ko moytu. Ulaika, ndax ku ca bokkkat, alladina mooy ñi nga xam ne laanahumullahu, Yàlla leen rëbbal boppam, fa asammahum, tëx loo leen ba dëgg dootuñ ko dégg gu leen di giide jëm ci njub, wa ama, mu gumbaloo, absaarahum, seeni gis, ba dootuñu gis lenn loo xam ne lii mooy tax ñu jokk seenuk mbokk, bañ a yàq ci suuf si. Kon ñaari àq yooyu mooy àq yi ci jëkk ci àq yi nga xam ni bu nit ki defaralee jikko yi boppam individuellement ba pare, muy yi mu wër jëkk sàmmonteel ci pénc mi, muy àqi way jur yi. Te nee naa la way jur ya boo ca matalee daa am seeni mbokk ñu ñu bokkal arxam, xaqul arxam yi. Kon ña bokk ak way jur yi it, ni nga amee àqu rafetal jëm ci say wayjur, lañu amee àqu ñoom it nga rafetal jëm ci ñoom. Ak nama la ko tasale ñépp, mooy say mbokk ba ci seeni mbokk, ñu sàmm ko, ndax dog mbokk day waral, nee naa la, dugg ci laanatullahi taala. Yal nañ ci Yàlla musal. Da ci tegu nag àqu dëkkandoo, donte yaatu na, la lay war ci sa dëkkandoo. Moo tax bu ñu dellusee dinañ ko tas moom xaqul jaar yi, ndax xuquuqul jaar ñeent rekk la. Mooy fexe ba doo ko lor. Bu ñaareel ba, doo bàyyi kenn ëgsi ci moom ba koy lor. Bu ñetteel ba mooy di rafetal jëme ci moom. Bu ñeenteel ba mooy moom bu ñaawalee jëme ci yow, nga lewet bu jéggal ko. Ko defee, ginnaaw xuquuq yooyu yépp, bu ci nekk dee ajo tafsil, dañuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala dajawaat fi, insha Allahu, continuer sunum njàng. Di ñaanal Yàlla subhanahu wa taala kilifa yi, yal na Yàlla sàmm leen, barkeelal leen. Di ñaan Yàlla, Yàlla wëlbati mooy yu ndaw yi nga xam ni mooy causé may yu mag ñi. Gis nga, doo xam ndax Yàlla moo namm wala danga naan ahakañ moo namm, mais nammam mu ngi ko teg ci jëfi jaam yi. Ndax inna alladina tawallaw minkum yawma altaqal jam'aani innama stazallahum sheytaanu bi baadi ma kasabu. Kon baadi ma kasabu muy waral seytaane tarxiis loola ba musiba fekk la ca ba ngay daw. Waaye it du tax ñu bàyyi nit ñi lu ñu fëx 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 jëm ci ñaawteef. Ñi nga xam ni ñoom la Yàlla donnloo téere bi, nañu leen di wax kaay leen, déet du noonu rek. Is tus'iduuna wala talwuuna ala ahadin warrasulu yad'uukum fi uxraakum. Loolu la ñiy woote ci diine donn. Gaa yi fëx di daw rek.
Ndax bàkkaar bu ñu defoon ba mu xiir leen ci musiba dal leen. Looloy cosaanu aaya bi. Yonent ne ni toog leen fii ak seeni fit, sàmm sunuy ginnaaw, bu ñuy gañe sax bu ci seen yoon nekk. Waaye xër ca alal ja ñuy daje ñoom ba ñu commencé di gañe, tax ñu ni bu ñu weexee gaa yi jël alal ja bàyyi ñu, ñu bàyyi poste ya leen yonent bi santoon wàcc. Yàlla ni innama stazallahum sheytaanu bi baadi ma kasabu. Ndekete xër ga mooy baadi ma kasabu, ca la seytaane baatewu ba wàcc loo leen poste yi leen yonent bi ni woon toog leen fii. Ba ñu demee di gaa yi, Xaalid Ibnu Walid wër leen ginnaaw, dàq leen, ñu gañe jullit yi, gaa yi daw fëx di yéeg. Yàlla ni tusiduuna wala talwuuna ala ahadin minkum, te du ngeen gestu kenn ci yéen. Yeneen daal desul ci keneen na leen halumma ilayya ibadallah wa rasulu yad'ukum fi uxrakum. Waaye fa asaabakum xamman bi xammin, xammu ñu rey say mbokk yu toll ni ak xammu alal ji ñu doon wuuti fekkuñ ko fa yépp. Li kay la taasu ala ma faatakum wala ma asaabakum. Ngir Yàlla dafa bëgg jullit gëm Yàlla, mu gëm ni lu ko war a dal dina ko dal, alal lu mu ci war a am dina ko am, ba lu mu ca amul du ko jàqloo, la ko dalit bu ñëwee mu xam ni dogali Yàlla la. Waaye ñooñu Yàlla jéggal na leen ko. Ñun ñoo dellu si ci aljihaadul akbar nag. Ci aljihaadul akbar it xër googu mooy xiir nit ñi ci lépp lu fi ñaaw, lu ñu ñaaw lu ci penc mi yépp, xër ci am daraja ak xër ci am alal la. Te ku ci am ñaar yooyu danga koy naye. Te Yàlla nee na nay ci ngëneel lu la Yàlla jox, ki ko def bu mu yaakaar ni la mu def yiw la, ay la. Bu ëllëgee dañ ko koy kaala yawmal qiyaama. Yal nañ ci Yàlla musal. Muy nag al am-am wala daraja, ku ko am danga ko war a yulli, sippi ko ba am humilité ngir wute ko Yàlla. Waaye bu la ko Yàlla joxee nga nay ko yulli ngir Yàlla, xanaa feeñal ko ba jëfoo ci ngërëmul Yàlla, bu ëllëgee dañ la koy def kaala de. Sayutawaxuuna ma baxilu bihi yawmal qiyaama. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ko defee ñu ñaanal Yàlla kilifa yépp, yàlla na Yàlla sàmm leen, Yàlla sàmm diine ji, Yàlla dimbali képp koo xam ni bu ko Yàlla joxee ndimbal, ndimbalu jullit yépp am ci. Waaye koo fi xam ni bu la Yàlla joxee ndimbal ak triomphe, toroxte jullit yi moo ciy nekk, Yàlla na la Yàlla alak. Du'a la bu jullit bu nekk am droit ñaan: Allahumma ansur man kaana fi nasrihi nasrul muminina, wahlik wa dammir man kaana fi tadmirihi wa halaakihi raxatul muslimin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.